Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Macha Allah, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ba tey, comme niñ leen ko waxee, ñi ngi fii nag ba tey ci fi nga xamante ni mooy waañ wi. Liggéey bu toll nii, képp koo xamante ni yaa ngi koy dégg te koy bàyyi xel fenn fu nekk ci àdduna bi, di nga gis taxawaay bu am solo bi nga xamante ni murit yi ñu ngi ko ciy amal. Waaye ku fi ñëw nag, sa xel dina dem ci wàll wi nga xamante ni moo nekk suñu ginnaaw, muy mbirum waañ wi, muy mbirum berne yi, ndax jataayu murit dëgg buñ koy wax berne yee tax ñu taxaw ak ñenn ñoo xamante ni bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci waañ wi, ci liggéey yu am solo yi nga xamante ni ñoo ngi ko fi amal ngir gan ñi nga xamante ni ñooy bàyyi ko fenn fu nekk ci biir réew mi ak li génn réew mi, bu ñu ñëwee ñu mën leen a toppatoo ci anam yu mucc ayib. Ñi ngi taxaw ak soxna Bëgg Fàllu Fall, moom it dinañ ko jox léegi suñu micro mu wax ñu leen rek ci tolluwaayu liggéey yi ak wàccaay yi ba fi mu toll nii, ak kenn ci góor yàlla yi, moom it mu wax ci li nga xamante ni mooy taxawaay bi nga xamante ni murit yi amoon nañ ko ci. Waaye xam naa dañuy ñëw ak soxna Bëgg Fàllu, bu noppee ñu ñëw ci jëwrin mu wax ñu leen rek ci li nga xamante ni mooy liggéey bi. Soxna si, mu mel ni bis bi ak seeti nañ ci, nga gis ne àdduna ànd nañ ko ak Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Ban taxawaay ngeen am ci li nga xamante ni bu baax ñu ngi lay nuyu?
Jërëjëf sëriñ bi, ñoo ngi lay fay di la ziar, Alaaji Mass Samb, di am contentement ak mbég, waaye di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant Cheikhul Khadim, di ñaanal sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada moom Cheikhul Khadim mu yàgg fi loolu te wér, ndax liggéey bu am solo lay liggéey, ndax dafa am lu olof wax: baax baax na, waaye lu baax baax bàyyi ku baax ku gën. Boo bàyyee ku baax, li nga fi bàyyi du réer du rab. Macha Allah, waajuram mu baax wa Serigne Mourtala taxawoon taxawaay bii, waaye bi mu fi jógee mu taxaw taxawaay boobee, dara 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 ñaawul, lépp rafet Mbakke. Kon moom dañ koy sant di ko ñaanal, di sant nag bëgg fàllu, ndax liggéey taalibe Serigne Touba yi maa ngi koy wax démb man, ndax c'est la première fois ma ñëw Europe, Italie fi wàcc fi, mais damaa gis ci maanaam liggéeyu Serigne Touba bala nga koo gën a xam sax, man jàpp naa ne doo ko xamee Sénégal. Dafa naa boo génnee réew mi ci nga xam ne Serigne Touba liggéeyal na Yàlla, waaye Yàlla fay na ko.
Macha Allah.
Macha Allah, ndax loolu dafa am solo, ndax lii nii ma gis nii muy lu am solo loo xam si le dafa naa ne yombul ci dëkk yoo xam si le comme ci ay Europe nga am ko, te dafa naa ne du benn dong moom fuy bëree bëri, te lépp lan la diine xasida Sëñ Tuubaa di yëkkati, waaye alxuraan di yëkkati, ngay gis ñu bernel nit ñi, kenn du xiif, kenn du mar, kenn ku ne ku la gis def la ne boppam, muy lu am solo. Soxna Bëgg Fàllu nag di jàmbaar, nekk ci waañ wi, waaye nekk jàmbaar joo xam si le doon na ko wax naa ko léegi, ndax dafa am loo xam si le boo ko donnee ci maam yi noonu rek nga mën a doxee. Te xam nga boo gisee sëriñ si daan jël ci ceddo yi, xam nga Sénégal da ngay wax ñu ne leen nit def lu beneen lu jaaru yoon, ñu ne ceddo la, te xamuñu baatu ceddo. Ceddo mooy ku wér ki, baatu soose la, lakk la. Ceddo dafa wér, ceddo du wor, du trahir, nekk na ko as gor. Macha Allah, boo gisee nag sëriñ si daan ci jël di jël ceddo si, ndax xam nga sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, soxna Fatma Thioub mi ko jur, Amadou Makhourédia ko jur, Amadou Makhourédia saa xawar soxna Mbay ko jur. Wax naa ko démb sëriñ bi, loolu bokk ak moom. Saa xawar soxna Mbay ak Matar Ndumbe soxna Mbay ñoo bokk ndey ak baay. Matar Ndumbe soxna Mbay moo jur Madoune Samba, mu jur soxna Fat Tuut, jox xaar moom sa moom sëñ Mourtala moom sëñ Mamour. Kon macha Allah, loolu dafa nekk lu am solo. Mu doon na loolu nag, moom mi Fall Biram wax naa ko, may sa tend joor maamam, du ma sa xeex ak kenn, moo jur Ngoone Latir, mu jur Lat Joor, waaye Lat Sukaabe Ngoone Jeey maamam demee noonu ci Kajoor, cenc yaa si demba luli saala lan nii la yàlla lan ndee la paaral Amadou Ngoone Sabel mi libéré Kajoor ak Bawol. Macha Allah, di jàmbaar, di koo xam ne si lay macha Allah jàmbaar Serigne Touba la, waaye jàmbaar jigéen ñi. Kon daal Serigne bi xanaa rek ñu tënk ko rek, ndax li olof naan li duuf ci nag bi xajandoowul cin li, nanu seel yi wekk yi ci des ñu muusal ko rek. Di ñaan Yàlla, Yàlla na fa daje at yu bare bari ci barke Cheikhul Khadim, waaye di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Cheikhul Khadim mu yàgg fi loolu te wér. Keroog damaa toog ak moom, ma ne ko sa xalifa général gii bu doon permis de conduire da nga lang sa bos ba jot ci. Li tax moo ko loolu, mu ne maa man ko sa waajur yëpp kenn ku nekk liggéeyal nga ko ba am ngërëm moom, waaye sa mag ñu baax ñi kenn ku ne liggéeyal nga ko ba am ngërëm moom. Corona bi mu wàccee ci réew mi yaa njëkk a génne 200 millions joxe, jumaay Tiwaawan ja moo ci joxe 100 millions, jumaay mag moom mag sëñ Mamour Diarra magi mag moo ci joxe 100 millions, marché Ocass lakk mu joxe 100 millions, barki démb xale yi lab ci gaal gi mu jox leen ku ne 50 millions, barki démb réew mi bëgg a tàkk moo ko fay joxe 50 millions. Kooku mooy Serigne Mountakha moom Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikhul Khadim, ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér. Waaye bi mu ñëwee Ndakaaru ku ne xam ne ne ñëw na Ndakaaru. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji Mass ci kàddu yu tënk yu matala yooyu. Waaye xam naa ñu ñëw ci soxna Bëgg Fallou. Soxna Bëgg Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi siyaar, maa ngi siyaar. Kon bi sama géwél waxee rek, daanaka xanaa dama ciy sànni ñaari kàddu ñett.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla ndax kun tudd ci liggéeyub Serigne Touba kooku alhamdulilah nga ko war a wax. Ma boole ci nag di taalibe Baye Cheikh Awa Balla, yaakaar Serigne Fallou, di Baye Fallou Maam Jaara it. Wax dëgg Yàlla, ñi ma àndal liggéey bi daal, man sant naa leen ba ca kanam Yàlla, di ñaanal ñëpp rek koo xam ne yaa ngi fi teg sa tànk, Yàlla la Cheikh Al Mourtala defal li nga ci bëgg. Macha Allah, bi ñu ko commencé ba léegi nag lépp taw féex la. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko yeggale suñu sago, barke Allah ji Fàllu sama yaakaar yi àddina ak àllaaxira. Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, soxna Bëgg Fàllu, liggéey bu mel ni ngeen yàgg ci waañ wi, ku fi ñëw dina xam ne liggéey bu yàgg, liggéey bu am wàccaay la. Mu mel ni soxna yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Italie, ñu ci bari dañoo dagg seen yitte ñëw ànd ak yéen ci liggéey bi. Naka ngeen koy waajalee ba saa su nekk liggéey bi mën a jaar yoon?
Waaw, dama mel ni nag ñun ñu nekk Italie, suñu borom dañoo defal tawféex ju mu defal doomu aadama yi, ndax tawféex mënta paase, tawféex mënta paase. Ah, ñu nekk fii, suñu borom def nañu xàmmeewuñu géwél ba, xàmmeewuñu ñeeño ba, xàmmeewuñu kenn. Ñu dañoo ànd rek xoole suñu bopp, kenn ku ne Serigne Touba. Serigne Touba nag boo ko xoolee nit ki doo xoolub juddu ci moom, da ngay doon taalibe rek. Wax dëgg Yàlla, jiite gi ñu jiite waañu it, ñun ñu nu nekkal muy suñuy nawle. Wax dëgg Yàlla, Sëñ Touba da leen xoolante ci suñu bopp. Préparé bi it, maanaam nit ki buy xool Sëñ Touba ci moroomam rek du am jafe-jafe. Donc sant Yàlla, waaw.
Macha Allah, soxna Bëgg Fàllu, yan kàddu yu mujj ngay wax mbokk yi lay seetaan fenn fu nekk ci àdduna?
Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp nag, ndax France réew yëpp a ñëw. Wax dëgg Yàlla, ñëw ci bis bu màgg bii nga xam ne bi ko commencé liggéey léegi 26 ans la, parce que ba ñuy jënd ko Serigne Touba, Yàlla dogal na ñu ngi fa woon. Kon ba nëgë ni it gisuñu fi daal lu naqari. Ñu ngi ñaanal Yàlla yéen yor caméra yi ak mbooleem ku fi teg sa tànk, Yàlla nga tase nga ne la Serigne Fallou, barke Cheikh Modou Fada, barke Soxna Jaara. Jërëjëf sama géwél, yow jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, soxna Bëgg Fàllu, baat bi dee na waaye kàddu gi am na solo. Mbokk yi, noonee rek lañ koy fas yéene ànd ak yéen ni ki lépp loo xamante ni am na fii ci Italie ni ki 8 juin 2022 ñu indil leen. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ba tey comme niñ leen ko waxee, ñi ngi fii nag ci waañ yi, waaye rawatina taxaw ak ñenn ci soxna yi, ci ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu organisation bi nga xamante ni moo jëm ci pàcc bi nga xamante ni mooy soxna yi nga xamante ni ñooy fas yéene ñëw fii nga xamante ni mooy ci liggéey bi. Képp koo xamante da nga fi ñëw ngir bis bi yitteel la, di nga fi fekk say moroomu soxna yoo xamante ni dañ la mën a orienté, teg la ci yoon woo xamante ni boo ñëwee di nga ci dal ci anam wu mucc ayib woo xamante ni doo am benn jafe-jafe. Fas yéene dékk leen micro rek, kenn ku nekk ci ñoom sa taxawaay ci li nga xamante ni mooy liggéey bi. Soxna si, tur bi ak sant.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit ci mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Man soxna Ndeye Maguette Pen lañ may wax.
Tur bi ak sant bi.
Soxna Ndeye Maguette Pen.
Soxna Ndeye Maguette, mu mel ni bokk nga ci ñi jiite organisation bi nga xamante ni mooy soxna yi. Mu mel ni tey ñi ngi ci bisu 8 juin, ngeen yàgg ko waajal ni ki ay weer, ñu egsi ci tey jii, ñu toll ci waxtu wi nga xamante ni mooy tàmbalik nosuk liggéey bi. Ana naka ngeen nosoo ba tey jii képp koo xamante ni ñëw na fi rek mën a rafetlu seen liggéey?
Macha Allah, waaw, comme niñ koy waxee, bis bi lu ñu yàgg di waajal la, te atum ren bi sax dafa fekk ne comme suñu borom bi dafa dogaloon am lu doxoon dogoon ci diggante bi fan yi ci 2 at yi ñu génn ba def ñu ci dara. Macha Allah, Yàlla suñu borom bi dogal ren nii ñu mën ko, ñu fas yéene ko dundal comme niñ ko daan dundalee rek bu soobee suñu borom bi. Ñaan suñu borom bi mu defal ñu si tawféex ak taysiir bu yaatu. Waaye ñun ñu yore li jëm ci wàllum organisation bi, lépp lu war a nekk loo xamante ni mooy taaral bis bi ñun ñoo ko yore, ak lépp loo xam moo jëm si xéewal itam bu noppee ñun ñoo ko war a jox mbokk taalibe yi, bernde yeeg yëpp ñun ñoo ko yore. Ñu ciy sant Yàlla baax na bi ñu suñu borom bi dogalee que sëñ ñu bokk ci njabootu sëñ Touba gi, bokk ci tamit ñi nekk ci biir liggéey bi. Loolu tam ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom bi tamit mu jàppale ñu ba lépp luñ ci bëgg ci lu baax ñu am ci lu kawe suñu jot ñun ñëpp. Ñu ànd ceeg suñu doom yi nga xamante ni macha Allah heure bi waroon na leen a fekk ñu nekk ci leneen, waaye suñu borom bi dogal ñoom ñu topp ci tànki waajur yi, xam ni liggéeyal sëñ Touba rek mooy dëgg. Liggéey Seex Ahmadou Bamba bi amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Ñuy ñaan suñu borom bi defal ñu tawféex ak taysiir gu yaatu ba lépp luñ ciy bëgg ci lu baax rek ñu di ko mën di def. Lu ñu def ren rek bu déwénee ñu mën lu ko raw incha Allah. Ñaan Yàlla defal ñu fekkee ko at yu baree bari ñun ñëpp nag soobee suñu borom. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu tawféex ak taysiir. Ñi ngi ziar ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, ñi ngi ziar ñëpp macha Allah. Di kontaan tamit si ñi fi teew ñëpp tamit, bég nañ lool ci ñoom macha Allah.
Macha Allah, soxna si, tur bi ak sant.
Man maa ngi tudd soxna Sopp Xaadim Thiam.
Soxna si Thiam, ban tolluwaay ngeen am ci bis bi nga xamante ni yéen a ngi ko yàgg organiser ay weer? Boo leen ci tolloo tey ngeen doon ay soxna, suñu borom taw feexe leen ngeen bokk ci ñuy organiser liggéey bi, ban tolluwaay ngeen am ci liggéey?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ñu ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay ci bis bi nga xamante ñu ngi koy amal. Ñun nag ay tuut tànk lañ di dox ci ndigal, ñu ànd ci ak suñuy yaay ak suñuy tànta, ñu ànd ak ñun ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi. Di leen ci sant, di leen ci gërëm, ndax heure bi, comme ni ko sama jëwriñ waxee rek, mënoon naa fekk ñu nekk ci leneen wala Yàlla xiirtal ñu ci leneen, waaye dañuy sant Yàlla ba Yàlla xiirtal ñu ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi, te gis nañ ci njariñ wax dëgg Yàlla, ndax liggéeyu Cheikhul Khadim bi tànki kanam rek la am. Kon nag ñu ànd seen ñoom ci wàllum organisation, lépp luy taaral bis bi rek ñu ngi ciy dox. Ñii di nekk ci accueillir bi, ñii nekk ci sanitaire yi, ñii nekk ci axlu café bi, ñii nag nekk di servir li nga xamante ni mooy xéewal yi nga xamante ni préparé nañ ko pour gan yi, lépp rek pour teeru teral ganu Serigne Touba yi. Ñu ne dañ ci ànd ak mbégte, di ñaax suñu bopp, di ñaax suñu moroom yi tamit, ngir rek ñu ñëw jàpp si liggéey bi, ndax mbégte rek lañ ciy am ak tawféex. Di ñaanal ñëpp nag, ku ci nekk li nga bëgg sa xol, Yàlla defal la ko ci jëmi Cheikhul Khadim ci bëñu bis bu tedd bi.
Macha Allah, mbokk yi ñoo ko gisandoo noonu, mu doon ay soxna yu am pas-pas ñoo xamante ni ku fi ñëw rek di nga rafetlu seen doxalin bu baax a baax a baax. Ñoom ñi nag, ñenn ci ñoom ñiy féete ak yi ñiy féete du jëm ci durus bi, ñiy féete ci neneen ak leneen, dañ ko tas ci li nga xamante ni mooy liggéey bi. Comme niñ leen ko waxee noonee rek lañ koy fas yéene di ànd ak yéen ci bis bi nga xamante ni mooy 8 juin 2022 fii ci Italie. Lépp loo xamante ni am na fi, mbokk yi, dinañ leen ko dëgtal. Kon nees tuuti ak suñu yeneen élément.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.